Waaw, kon muy mel ne mbokku internet yi ñuy topp ci Mouwahiboul TV ba tey, ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi wala ci démb ba léegi, ñoo ngi ci alentour jumaa ji. Mbooleem daayira yi nga xam ne ñu ngi fi te samp fi waañ te àndandoo ci ngan gi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi koy gane waa Ndakaaru fii ci Masaalikul Jinaan. Ñoo ngi ci daayira wala boog ab daara boo xamante si ni Mouride la Xidma la ñu koy woowee. Ñu ngi fii ci jumaa ji, ñoom it démb ba tey ñu ngi leen fii seen. Ñu ngi ci li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane. Ñoo ngi ceeg ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi ci daara ji. Du ñàkk daañu leen laaj ay kàddu, waaye li ko jiit dañ leen bàyyi ñu nuyu ak internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci Mouwahiboul TV.
Waaw, asalaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi leen di siyaare baax, di nuyu waa Mouwahiboul TV yëpp, di leen sant ci liggéey bu am solo bi nga xam ne si ne yéen a ngi koy jàllale. Maanaam daara la boo xam ne si ne Mouride la Xidma, yaakaar naa ne Mouwahiboul TV xam nañ ko, ndax ci koor gi comme niñ ko doon àndee. Ñu ngi nuyu waa Mouwahiboul TV yëpp, di nuyu waa daara ji, di leen sant, di leen gërëm, di xaar question yi ñëw, incha Allahu rabbi ñu tontu ko.
Waaw, kon yow tamit nga daal di nuyoo rek laata ñoo tàmbal li nga xam ne mooy waxtaan.
Ok, ñu ngi ziar ak kulluhum, di ziar alxalifatu am si Muntaxa al Bachir, di ñaan saa borom guddal fanam. Waaw, man la Cheikh Ibra Fall Gueye, yow di Mouride la Xidma. Waaw, di am mbégte bu baax tamit ànd ak Mouwahiboul TV, yéen ñi nga xam ne chaque instant yéen a ngi laata yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon tamit amoon nañ leen ak cant ak kàddu nuyoo. Donc di ziar tamit Mouride la Xidma gi ñëpp. Waaw, di ziar Mouride la Xidma gi yëpp ak sa jaar.
Jërëjëf. Kon muy mel ne nuyoo baa ngi noonu, dañu daal di jàll ci li nga xam moom mooy laaj yi nga xam ne moom lañ am, comme li ñu ko laajee waa daayira, waaye ñoom dinañ leen beral laaj boo xam ne mën naa am laaj ñu ko yeneen daayira yi. Muy mel ne Mouride la Xidma, tur bi fan la jógee? Bëggoon nañu ko xam, même bu dee xamoon nañu ko ci yeneen émission yi nga xam ñoo ko jiitu, waaye tey Serigne Mountakha moo ñu del si, moo ñu gane si waat. Te day mel ne Mouride la Xidma, day mel ne ñaar yooyu dañ koo soxla ci li nga xam moom mooy bis bi, moom lañ ko war a indaal ci taalib yi nga xam ne ñooy ñëw. Mouride la Xidma fan la jógee?
Waaw, Mouride la Xidma maanaam fi mu jógee mooy am mbooloo lañ moo xam si ne dañoo dajaloo. Maanaam mbooloo mi ci daje gi ñu daje rek dañuy namm ne xam ne Serigne Touba dañoo namm a liggéeyloo, ndax mbooloo la moo xam si ne kenn ku nekk da ngaa nekkoon ci bërëb, maanaam màggandoo woog nit ki, juddandoo woog moom, xamante wu leen ba suñ borom dogal ngeen xamante ci maanaam lu ci mel ni ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi jàpp woon ko loo xam si ne lu ñàkk fayda la, wala ñenn ñi nekk fa woon fa loo xam ne si ne lu xeebadi la, ba tax ñu bari daanaka daawuñu ko utiliser wala daawuñu ca yëngu. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu ñu tànnee nag, ñu nekkoon ay murit, te it judd ci murit gi, am ñoo xam si ne tamit même bu fekkee juddooguñ ci dam na leen, te it màgg nañ ci, bëgg nañ liggéeyal Serigne Touba. Ñu suñ borom boole ñu, ñu nekkoon 11 personnes, ñu xamante woon ci maanaam TikTok bi daan daje. Maanaam lu jiitu Mouride la Xidma di am, heure bu ñu masaan a daje ñun dañuy xidma di berne ci lu jiitu association bi di taxaw wala lu jiitu daara ji di taxaw. Suñ njëkk a daje Masaalikul Jinaan gii la suñ borom dogaloon mu amee fi. Bi ñuy daje ñun ñëpp daanaka ñu ngi doon soog di gisee, mais daanaka jëmm yi miinante woon nañ, ndax daan nañ gisante ci internet bi, xamante di waxtaan ci WhatsApp bi. Mais Yàlla dogal ñu tase fii. Bi ñu fi tasee, suñ borom dogal maanaam ci nammeelu suñ borom ci xidma gi ñu namal xidmaloo, mu dogal mbale wala raxas jumaa ji, suñ xel nekk ci. Ñun ña fa nekkoon ñu jug àndandoog ñu waa jumaa ji, ñu raxas jumaa ji ba fajar, 4 heures du matin, 5 heures du matin. Kon xam nga ne Sëñ Tuubaa dañoo xidmaloo ci misaal boobu rek laa koy joxee ci xidmaloo gi ñu xidmaloo. Beneen bi topp mooy biñ ci jugee ñuy waxtaan, ñu ne tee ñoo formé lenn loo xam ne si ne dina mën a dajale mbooloo wala dina mën a dimbali ndaw yi nga xam ne si ne saa nii bëgg nañ murit gi te xamuñu nan la ñuy jaare ba tàbbi ci. Te it am nañ jëmm yoo xam ne si ne am nañ image bi, te it buñ woowee nit am mbooloo dinañ leen wuy si. Ñu ne nag nañ leen nammuloo sëñ bi li nga xam ne si ne ñam nañ ko ci ba xam ne sëñ bi lii lay saf te moo dàq lépp lu dul moom, ñu ñamal leen ko ngir ñu xam ne sëriñ bi moo fi nekk. Ñu ko defee daan nañ amal ay réunion yoo xam ne si ne ci Telegram bi lañ ko daan amal, yii ci Zoom bi lañ ko daan amal, di waxtaan. Maanaam bi ñun yàgg commencé nañoo cotiser avant ñuy taxawal daara ji. Ñu ne nag ginnaaw ñun ñoo ko programmé, nañ taxawal jëwriñ ju nekk nay joxe 1000, ñu jéem a xool ñun lan la ñuy def. Mais liñ commencé mooy ñun dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba daal lañ commencé ñun ak nuñ ko mën a liggéeyale. Yàlla dogal nag ñu di waxtaan ay réunion yoo xam si ne dañ koy faral di def, ñu ne nañ leen tànn tur. Léegi ñu nekk fa di waxtaan daal ba suñ borom dogal moom mu dëppoo ci turu Mouride la Xidma googu, ñu tànn ko, ñu dem ci Sëñ Muntaxa tamit, mu ne ñu mën ngeen a wéyal tur woowu. Naaw bi mu toqee ci nopp bi sax, maanaam jëwriñ yi ko fekke woon, maanaam réagir bi mu réagir rek, xam nañ ne ñun moom wax dëgg Yàlla waruñoo am lenn lu ñuy tiit ci liggéeyal Serigne Touba, ndax jàpp nañ ne loo xam si ne nammeelug sëñ bi la. Tey na daa jot tey rek ñu commencé nekk ci, waaye ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér ci liggéey gi ñu liggéeyloo, te di ñaan Yàlla mu nangu ko ba pare ful ko, boole ko mbokki jullit yëpp yi nga xam si ne ñu ngi ko àndal ak ñi nga xam si ne ànduñu ko ak ñoom, waaw.
Waaw kay, muy mel ne wax nga ci biir wax ay Telegram, Wax nga ci TikTok, wax nga ci buñ ko boole lépp lépp mooy ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi nga xam ne jamono ji dafa tënk ndawu àdduna bi yëpp ci li ñu ko jàppee mooy ay caaxaan, ci ay fo, ci dajaloo def ay sorties. Ñun ñëpp ay boy Dakar ni ñu koy waxee. Waaye li ciy taw fi ak li ci nga xam ne moom moo ci miracle mooy lan moo tax ndaw ñi buñ duggee ci réseaux sociaux bi, lu ci mel ne Mouride Khidma attiré leen ba tey ji. Boo gisee lii, maanaam yëg-yëg bi ñu ci am, man damaa sopp Mouride Khidma, dama yëngu ci wàllu réseaux sociaux, waaye dama leen topp bu baax a baax. Boo gisee am na ñu ma ciy laaj, am na ñu ma ci jot a xam. Waaye loolu nan ngeen ko mën a expliquer, Serigne Touba ni mu duggee ci xolu ndaw ñi ba jaarale ko ci réseaux sociaux yi, nga xam ne tubaab bi bu yëgoon na sax réseaux sociaux yi moom bu ko créé ba noppi, ndaw ñi waa Sénégal wala li ci ëpp ci àdduna bi dañ ciy liggéeyal Serigne Touba, est-ce que ñoom danañ ko créé?
Waaw, jàpp naa ne duñ ko créé, ndax mbooloo lañ moo xam si ne kenn ku nekk jàpp naa da ngaa nekkoon ca la ngay yëngu, muy moo xam ay waxtaan yooyu toppandoo wala ay jàng yoo xam si ne da nga koy def ci sa compte personnel. Nga amoon ci ay nit ñoo xam si ne dañ lay suivre, sopp la, daanaka di la message ak lu nekk ñu di ko def. Nga demee ba xam ne ñii nag leer na ne la ñii moom Serigne Touba dong nga tax ñu di la xool, ndax dafa ca lenn loo xam ne si ne génn na sëñ bi ba tax ñu sopp la. Nga xamee loolu nag, te it jàpp naa ne bari na mbooloo moo xam si ne nii instant bii nii ni ñuy liggéeyal sëñ bi jamono ci ginnaaw mën naa ne fekku leen ci woon, ndax ñu bari association yi bari na, fondation yi bari na, yeneen ak yeneen nga doon dégg. Mais fi mu ne daanaka fondation wala association li ci ëpp ci murit gi la nekk, moo xam fondation sopp sëñ diw wala association sopp sëñ diw. Léegi nag ginnaaw loolu moom, te it ay ndaw lañ, xam nañ ne internet bi ñu bari moom la ñu utiliser, te it mën nañ cee yàqoo, mën nañ cee baaxee. Ñu xeex ceeg saytaane, xeex ceeg tubaab bi nga xam si ne moo ko defar ba ndaw ñi ñi ci ëpp defaroo ci. Moo waral daanaka bi ñu ko wootee dañ ne léegi bu ñu bañ a tànn naan ñii ñoo baax, ñii baaxuñ. Képp koo xam ne si ne melokaan boo man di am, boo ñëwee dinañ ci ànd ak yow, fexe ba nga xam ne si ne li nga xam ne ñu ngi koy yëg ba jomma def yenn yi, yow di nga ko jomma def, incha Allahu rabbi. Loolu moom daa nekkoon suñu mébét loo xam si ne parce que daanaka mën nga koy commencé nekkat kii day TikTok, fecc lay def wala ay lii lay def wala nangam, mënta dugg ci sunu mbooloo, te it fës na buñ ko gisee mu sol affiche bi wala mu sol logo bi, mën naa yàq daara ji wala dara. Mais kooku boo ko bàyyee keneen bàyyi ko, kañ lay ñëwaat ci li nga xam si ne moom nga bëgg wala li nga xam si ne noonu la sëñ bi bëggee ndaw ñi doxee ni? Mais faaw nga fekk si ko ci lim nekk ba nga xam ne si ne instant yi bu ko nit ñi gisee ci mbooloo Mouride la Khidma bañ ne kii ca la bokk, ëllëgati si biir dina jomma def leneen feneen. Moo waraloon ñu ne kat moom amuñu ci lu ñuy segg, amuñu ci li ñuy def. Bépp ndaw bu fas yéenee liggéeyal Serigne Touba, dinañ la fas yéenee xeeñtu loo namm loola Serigne bi ba nga xam ne si ne fépp foo nekk moom da ngay namm liggéeyal Serigne Touba. Te jàpp naa ne bari na ci mbooloo mii nga xam ne si ne Mouride la Khidma ñi ngi ànd ak ñoom, am na ci programme yu ñu dem, comme lu ci mel ne Touba ay journée xasida wala journée Baye Fall, ba ci Xelkom gii am na ñoo xam si ne mosuñu faa teg seen tànk. Kon bu fekkee ndaw ñooñu noonu Ndakaaru lañ juddoo woon, am nee na noo xam si ne dañ ci doon dox, nga fexe ba dindi leen li muy rëy, nga wàcc leen ci terrain bi di leen màjjàlloo, te la nga leen di màjjàlloo kat moom wax dëgg Yàlla mënoon nga ko génnee sa poos wala ñoom ñu génne ko seen poos, ndax nit day tëj palaasam, man faa am bénéfice 100 000, tëj palaasam, ñëw ànd ak ñun ci terrain bi dem màjjaale. Ñun li ñuy njëkk a dindi mooy, wala li ñuy fas yéene njëkk a defar mooy xolu nit ñi mu toj, parce que nit bu rëyee jàpp naa ne du wàcc ci mbedd mi di màjjal. Ci gone goo xam si ne Ndakaaru la juddoo, am melokaan, am neen noo xam si ne mi ngi ko doon wane woo, nga jël ko màjjalloo ko, jógee ci loolu nga yóbbu ko Xelkom, liggéeyloo ko, xidmaloo ko, yóbbu ko Touba, berne loo ko, def loo ko lu ne. Fii boo ñëwee daanaka duñ may kenn mu toog. Ci suba la ngeen woo réunion fii nii waxtaan ak ñoom ngir liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax a jóg. Xaalis bi ñuy joxe neex na lool, mais xaalis bi fa mu soqi ko mën naa bañ a lew, waaye sun ñaq bi nga xam si ne ñu ngi koy joxe, ñun xam nañ ne moom ñaq moom du fen. Moo waral ñu bëgg di leen xidmaloo fu ñu toll. Moo waral Mouride la Khidma. Dem nañ ba demee ci borom daaru sax, loolu la ñuy wax, nee nañu tur bii moom wax dëgg Yàlla jafe na ñu di ko dégg wala mosu koo dégg fenn, ndax loolu moom mooy li Serigne Touba woote, mooy muridullaahi anaka nam ma dem ci Yàlla. Xidma moom moo ñu war ñun ñëpp ñu fi ñëw. Kon nag moom dañuy santaat Yàlla bu baax a baax ba mu ñu defee loolu suñu xel, wala biñ amee taw féexu bokk ci liggéey bii nii, bokk ci ñi nga xam ne si ne ñi ngi koy doxal. Di ñaan suñu borom gën ñoo kàttanal, gën a boole mbooloo mi ba daray saytaane bu mu ci tax, ba daray ngistal bu mu ci rax, lépp doon Serigne Touba, lépp doon dëgg. Loolu daal la ñuy ñaan. Moom mbooloo mi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar dëgg lañ suñu borom booleel, tey ñu bëgg Serigne Touba lañ suñu borom booleel. Même bu fekkee bari na ci ñoo xam si ne xamuñu ko woon nañ koy liggéeyee rek, wala xamuñu woon li ñu war a def ak yëpp, mais buñ la gisee ngay liggéey dinañ xam ne Serigne Touba nii lañ koy liggéeyale. Ba ku ci mën di jóge ci bis bi da ngay namaat bis boobu ñëwaat. Wallaahi alxasim, da ngay namaat bis boobu ñëwaat. Moom mooy mbégte mi, bëggante sunu biir geeg soppante geeg yooyu yëpp, loolu moo ko waral. Lépp di dëgg la rek ak Cheikhul Khadim.
Jërëjëf jëwriñ, muy mel ne xam naa dañuy tëj paasu loolu nga xam ne moom moo jëm ci wàllu daayira Mouride la Khidma bi, ñëw tuuti rek ci jëwriñ ji, ci li nga xam ne moom mooy yëg-yëg bi, yëg-yëgu murid yi ci sëriñ bi ni mu leen ganisee Ndakaaru ginnaaw 2 at ci ginnaaw wala lu ko ëpp. Sëriñ bi ñëwoon fii ubbi woon jumaay Masaalikul Jinaan je, mu jàppaat ak ngan ñëw di ganewaat ganesiwaat murid bi, mel na luy ñëwaat di xool Waa Dakar ni mu leen bàyyi woon, ana nan la ñu nekkee boobu ba léegi, ak ku ne xam ne tawati Dakar li ci nekk ak yëpp. Léegi yëg-yëgu murid yi ak yëg-yëgu daayira Mouridoula Khidma ba sëriñ bi ne day gane si waa Ndakaaru, yan yëg-yëg lañ njëkk am?
Ok, ñu ngi santaat baax a baax a baax. Waaw, mu mel nag murid yi xol yi fees nañ lool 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 lool, feesate na, feesate na sax laay wax, ndax ndeysaan suñu xel day dem rek suñu maam bu sëñ bi naan na nga def sama dellu si muy texe ak jaam ñi. Kon day mel ni dellu si suñu Muntaxa si Dakar gi suñu texe la. Te soo xoolee maam si zahir maa rek, taw beeg niis geeg maam lépp beneen affaire la, ndax ñun sax àjjuma dañuy segg Masalik gi café, te dem bërëb bi maam nu mu mel yéeme na lool. Day mel nag bëgg a dimbali jaam ñi la, ndax suñu Muntaxa moo fi nekkal suñ Tuubaa, te moom la ñuy jàppee suñ Tuubaa. Kon dañuy jàpp ne suñ Tuubaa moo ñu doon sees, te suñ Tuubaa kat dañ koy xam mais du woon sax tey gën suñu moom mu ñuy fekk, ñu ñoo ko doon fekk si. Mais wax dëgg Yàlla maam xol yi fees na lool, ndax tey soo xoolee daara yi ñu wër, nga xam ne ay fondation ko lu jëriñ ma fa doon wax sànq rek, xam ne yaa ngi gis fii Makaarimal Axlaax an jëfa Sëñ Saaliw fii, bëgg Sëñ Tuubaa fii, te maam duggante gi mu amee suñ biir, nga xam ne tey képp lu waay manqué day ñëw fii wër si, wala man lu ma manqué damay dem fee wër, dem wëri ko fa. Nga xam ni loolu jàpp naa ne maam tey jeunesse bi maam dañoo war a yeewu, maam war a xam ni maanaam wakaan afdal mu tax kii gën gën lu mooy gën, dañoo war a baax ëllëg ñu ñoo yor réew mi. Te gis neen maam dee gi nu mu gaaw ak lépp lépp, te lu Sëñ Saaliw waxoon rek, nit ku nekk mën ngaa tabla wala sa biir bopp loo jëful, waaye sa biir bàmmeel loo jëful doo ko fekk. Te léegi dégg amul ndaw amul mag, ñu ñëpp teg neen suñu bët, wax dëgg Yàlla. Donc dañuy woo ñëpp ñëw si liggéey bi. Waaw, man dama naan liggéey bi fu waay nekk baax na, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la, mais nañu ñëpp jàpp si liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun nag dañoo saxoo xidma gi, moom xidmaa ñu gënal loo gis. Moo tax tey ba suñu mën ndaxaane day ñëw, barki dem ba léegi mbokk taalibe yaa ngi fi, barki dem lañ fi ñëwoon, démb ñi ngi fi, tey ñi ngi fi, te incha Allah tamit suba fas yéene fay nekk ba keroog sëñ bi di fi jógee. Su boobaa nag lépp lu ñu am nañ ko def, ndax am murid war wax fii laay wala lii la ñuy def, mais lépp lu ñu am dañ ko siy xëpp incha Allahu rabbi. Waaw, mu mel ni daal xol yi sedd na lool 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 lool. Mu di ñaan nag ñëw yi bañ yem fii, te chaque année mi gën di yokk. Mooy li nga wax sànq rek, daaw ba mu fiy ñëw ak tey jii ñi fiy nekkoon sant ak yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñun daaw peut-être suñu daara taxawul woon ba mu fiy ñëw, amuñu woon waañ bi. Kon tey su fi ñëwaatee ñu fekk ñu taxawal waañ, incha Allah déwén moom suy ñëw dañuy fexe yëf yëpp ay nag ak ay gileem rek. Waaw, fexe bon benn murit yëpp, waaw, si lépp loo xam ne soxla nañ ko. Waaw, di ñaanal tamit xalif mu yàgg fi loolu te wér. Di ñëw tamit, xam naa chaque jour mënta nekk, chaque semaine mënta nekk, mais day nekk chaque at kon. Waaw, tam murit moom suñu sañoon du fi jug, ndax instant waa Touba ñu ngi gaas naan delloo leen suñu xalifa. Waaw, donc suñu sañoon du fi jug, mais ñi koy gën di waaj al murit moom fu mu toll fa war di pare. Waaw, amul fu mu dafa, ndax li dimbali jaam ñi la, Mbàkke Seera Faal maanaam dimbali jaam ñi la. Tey su nekkoon si lu mu fi ñëw tey ñu ngi suñ kër toog wala feneen, donc lii ni dimbali jaam ñi la, ndax jëriñ ma ko sax sànq rek lépp mun naa, mais ñàkk moom du fen. Waaw, ñàkk moom du fen, te ñàkk mooy
ñëw. Du ñàkk dinañ am ay jotaay yoo xam ne waa Mouwahiboul TV ak waa Mouridoula Khidma ci yeneen événement Mouride yi am, incha Allah dinañ ci dëkkal li nga xam moom mooy mbokku internet. Kon ñi ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla na sëriñ bi nangu liggéey bi, def ci ay xéwal yu baax a baax.